Jàpp ne Touba yu bari mënu fee sax, dañu umpale dëkk. Barkeb suuf si it xamuñu ko. Gis nga man sama kër gii, tàndarma yi sama gannaaw jiw ma ko fi, dafee sax yaay doom. Dañ fi toog di fi doge koor wala yu mel noonu rek, di lekk tàndarma li fi jot a rot daal di sax, kenn toppatoowu ko, moom moo toog toll nii. Te bu amoon traitement nii yi mu war a day am day meññ. Ñaar bi ay papaay yaa ngi fee, ngos jël na ko papaay, kenn si kenn jiwu ko fa, moo saxal boppam te kenn toppatoowu, kenn faalewu ko ba mu toll nii mu toll. Maa ngi fàttaliku kër Sëñ Souhaïbou bi sama ngone rek, garab yëpp fa amoon, yëpp fa amoon, limon, guyaab, dañ naan pomme cannelle, yëpp rek. Yooyu xam nga garabu cosaan la, waaye yi nga xam dañ ko faa jëmbat mu sax fa nangu ko. Yooyu yëpp amoon na fa dër boo xam ne Bachir loolu ko sëñ bi dénkoon, mu daa ko jël di ko toppatoo lool. Waaye naweeg, salaat ak sufaloor, suppeme, carotte, yëpp lañu fa daaj. Te ndox mii rek, ndox mu naqari mii rek la. Te yow yii nga wax ne nee nga ma orange bi ci boppam am nañu ko fi ji.
Orange kay lekk naa ko sax kay wax ma woon ko.
Loolu de moo leer na.
Lii rek kay lekk naa ko.
Comme
Dem naa ba ci garab yi ndax dañ ma ko doon wax, ndax da cee am ñu commencé woon di dee. Ñu may wan lu wax lu ko waral. Ma ko xoolee xam ne manqué na ndox, traité wuñ ko, waaye ndox li ca ëpp ndox la moom. Dama gis ko. Ginnaaw bi biñ ko récolté ba koy teg ci peñe yi di ko indi seen place di ko jaay fii ci tali bi rek. Moom it dem naa ba jënd ba lekk ci moom. Ci orange jooju.
Te orange comme yii la rek.
Orange ju neex sax lool lool.
Orange Touba de war naa neex.
Maanaam benn gàncax bu yem ak gàncaxu faneen amul. Du ma jaay nawe ba nit ñi ba gënut nawe yi gën leen a rafet, gën leen a dijj. Tomate ji day rafet ba nga naan boo nee fii laa ko bàyyee sax duñ ko gëm. Ba pare tamit day yéex a yàqu, maanaam tomate yëpp dañuy ñëw di toj. Waaye moom da nga koy jaay, yow mi koy jaay ba jeexal te doo ci am benn bu yàqu. Maanaam loolu ci yéeme lool. Day rafet, maanaam rafet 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 ba doo teg tomate mukk ñu koy yemale ak jenn tomate moom amul. Kànja gi noonu. Kànja gi maanaam day boole rafet, boole ci boo ko toggee day rattax comme ni mu war a am. Moom it moom nga xam ne saa yu ma demoon marché naan ma yow li nga yor sunguf si nga yor jox ñu ceeg. Lu ne lañ may wax.
Sunguf si damooy suuf si rek.
Maanaam lu ne lañ may wax. Saa jox ñu ci kii bu ko def. Maanaam ni may duggee ci marché bi rek romb leen ak sama saako xott naan leen wàcc jot na. Saa yu ma jaayee ba noppi dafa leen tooñ naan leen laali jot na, laali jot na, ñu naan waaw ba nga jaralee rek. Waaye yéeme na lool. Te it quantité bi, qualité bi muy nekk la rek maanaam.
Foo ko jëlee ba jàpp nga ne bu amoon ay ferme agricole yu yaatu, ñi ëpp ci ñi amul xëy am xëy, mën nañ ci xëy, loolu yaakaar nga ko?
Maanaam doo soxlaal kenn, du ci soxlaal sa morom dara. Touba yëpp xale yi mën nañoo liggéey ci biir dëkk bi di fi tedd, kenn du soxlaal sa morom.
Boobaa dana wàññi Dana wàññi seen bàyyi peel yeeg ak borom sareet yi, gone yu ndaw yi du dem sareet yi.
lépp ci suuf si lay doon.
Maanaam yooyu yëpp mën naa wàññi ko.
Waxuma la sax wàññeeku, waaye da ngay ne ca loolu ba pare du la tee xëy liggéey, ndax bala ñoo naan kafe nga moomaat sa bopp. Mën a xëy mën a defiwaat dara loo man.
Ñàkk usine ak lu mel ne ferme agricole yu mel noonu xëy na mooy waral gone gu tuuti au lieu kon nga dem jàngal ko ak yar ko ba mu xam dara nga door ko joxe saret, waaye nga teg gone gu ne junneer rek nga daal ko joxe saret, xamul boppam, xamul lim yor, xamul àqam. Loolu boo ko defee comme sëf sax du xam sa àq, loolu mën na la ko def, te lim yor jur gi mu yor it du xam àqam. Mais nag jàpp naa ne ferme yooyu kon war nañ cee jublu, fexe ba mu yaatu ci dëkk bi, nit ñi di ci liggéey. Gannaaw daara yi moom ñu ngi jàngale, ñu ngi yare. Gannaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla fa yàgg te université bi mu ubbi, jàngale mbay sax ci la bokk, bokkaale na ci université. Jàpp naa ne buñ ci boolee loolu dana yéeme lool. Gox bu ne am benn ferme.
Maanaam buñ ko commencé woon, bala ngay def 3 weer résultat yi commencé génn, ngay jariñu ci yëf yi.
Lu fi gën a nangu ci mboolem ñi fi bay yow?
Nangu ak gaaw. Kànja ko fi gën a am.
Kànja.
1 mois 15 jours nga récolté, commencé récolté. Bu dee noor bi mën nga koo récolté ay 6 mois, 7 mois. Bu dee noor bi la, gàncax gi da ngay ànd ak moom muy màgg ndànk di meññ. Mën nga koo récolté ay 6 mois, 7 mois. Bu dee nawet bi nag day gaaw, day jékki-jékki rek jug li muy jug ndax ndox mi. Moom du yàgg moom, waaye nag noonu nga koy récolté tamit, ndax heure boo saa yoo xëyee, boo fa bëggee jëlal sax moom mu commencé laa kii, ndax moom bu tóortóoree tey, bu xëyee day tóortóor. Soo teelee xëyee doo fekk mu tóortóor de. Waaye boo commencé roose balaa naaj tuuti Tóortóor yi génn. Tóortóor yooyu bu subaa ñooy dooni doom. Ci bis bi la ñu ruus.
Kon day mel ne loo gën a jël muy gën a meññ.
Waaw, day gën a meññ rek. Te it maanaam ci bis bi muy tóortóor ci la tóortóor bi ruus, nga gis doom bi ci bis bi. Bu subaa mu màgg, boo ko fa bàyyiwaatee.
Te tawfeex ji mooy fi ngay bayee, fi ngay jaayee. Dëkk bi day bu doonee bayukaay, marché baa ngi fi.
Kilo kànja dina war a seer.
loo am
Cheikh, ma ne xanaa kilo kànja dina war a seer.
Li ma jaay Juróomi bërigo yi ma jaay, mi ma mujjee jaay yëpp 1000 francs laa ko jaay.
bërigo. Bërigo 1000 francs.
Maanaam kànja da daan lamb, waaye léegi séeréer si ko daan indi ci àll bi, léegi dañ koy weer bam kii ñu kej ko, pejet ko, def ko sunguf, di ko jaay ay kilo 3000, 3500. Moo tax léegi bareetul bu tooy. Heure boo ko defee mën nga koo jaay.
Bu tooy bi 1000 francs.
Maanaam li ma ci jaay yëpp 1000 laa ko jaay presque. Lu néew laa ci jaay ay
bërigo bi nekk
100 000.
Sëñ bi, kon ci.
Te it daa diis.
Dafa diis.
Loo def
Bu dee bu tooy bi day gaaw a diis.
Kon ci faisabilité bi nga doon laaj sànq, parce que direction horticulture dafa wax ne pour maraîchage tàmbale am rendement, il faut minimum 300 mètres carrés. Ci 300 mètres carrés daal ci la ñu war a mën a wax ne activité bi dana am rendement. Te 300 mètres carrés biir Touba moom yaakaar naa ne jafe.
Mooy 20 sur 20, 20 sur 25.
Mooy terrain, mooy kër.
Yaakaar mooy terrain.
Mooy kër yi ëpp.
20 sur 25 mooy 300 mètres carrés.
Kon ñi nga xam ne nii
400 mètres carrés sax mooy 25 sur 20. Yaakaar naa 20 sur 20. 20 sur 20 mooy 300 mètres.
Ci la ñuy tàmbale am rendement productif bu sérieux, boo xam ne dinañ ne liggéey am na. FAO aussi ci li nga xam ne ni bokk na ci ay programme am, muy fexe ba nit ñi fi ñu dëkk ñay bayee foofu noonu. Maanaam wàññi dem ci tool yu sori yi. Maanaam agriculture massive mooy mbay mu yaatu. Te direction horticulture aussi mi ngi wax ne maraîchage moo ëpp rendement activité minière, maanaam carrière yi, maanaam activité bi jóge ci mine yi, maanaam phosphate bi ak fer bi ak yooyu noonu yëpp, bu ñu ko xaymaa ak horticulture, horticulture moo ko ëpp doole.
Nga ko ba am ci lu wér ci Touba, mu wóor la nangu na fi lan ak lan ak lan la ak yan rendement nga ci am.
Waaw, bi ci njëkk de mooy moom bi ma nee bërëb di def rek, ñu naan ma heure bi période tomate du neex lool. Dama ne leen moom du ma xaar, man damay commencé comme que pertement amu ci moom. Damay tàmbali di xaar lu neex la waaye.
Tamaate amul tàngoor ak sedd, waxtu wu ne nangu na ko moom.
Tàngoor bi moom dina ci kii, waaye nag boo ko toppee ci tàngaay bi, maanaam di ko may ndox bëccëg bi nga xaw koo laal tuuti, dana ko dimbali, waaye bu manqué ndox moom mën na koo jàpp.
Kon daal jamono sedd la gën.
Waaye Bu sedd gi lim ciy jariñ tuuti mooy ngir mu jàpp, boo ko jëlee ci parc bi jëmbat ko, bala moo adapté waat ci suuf soosu.
Diggante ba lay bañ tàngoor. lay bañ.
Diggante boobu Képp, waaye boo xasee jàpp moom tàngaay day màggal gàncax, foo ko fekk day gaawal gàncax, bu dee ñor tamit day gaaw a ñor.
Bismillah.
Moom loolu lay tamaate jooj daal laa ko njëkk a def.
Tamaate ay façon la, ban façon tamaate nga
Mongol laa ko def, mongol bi ñuy wax mongol.
Mooy bu rëy bi.
Day boole rëy, day boole farce ak bu sew, am day jaxase tomate bi. Da nga daan su ne génne ci ay yu mag def ko ci kese mu nekk farce kese moom. Yu ndaw yi nga ber leen sew. Boobu laa ci njëkk a def.
Sëñ bi, yow mi waroon. Bismillah. Sëñ tamaate.
Boobu daal laa ci njëkk a def moom.
Waaye naan rek yow.
Bi mu yeggee, bi ma xoolee li ma ci récolté lépp, am naa ci 95 kaset yu bokkut ak li ma joxe moom, nga xam ne ñi ma jege woon laa ko doon jox. Ngir ñi ma dëkkaloon nga xam ne tamit gis nañ ma fay yëngu rek.
Kon daal li nga wax mooy ni ñu ciy déggee mooy terrain yu bari ci Touba yoo xam ne ñu ngi tëju te defuñu fa dara. Terrain yu bari yoo xam ne mi ngi tëju ci Touba, ñu miire ko rek bàyyi noonu, jublaguñ ci. Nit ñi waroon nañ di fa jéem a def dara ndax mu wàññi ñàkk xëy gi. Mais gis ku miiree lu mat juróom benn terrain bàyyi ko noonu rek tëj, duñ ci def dara, te boo fa doon bay dara rek, wet gu ne am na marché boo ko mën a jaay, dana wàññi lu mu néew néew ay nit ñu bëggoonum xëy te amuñu man fay am dara ci koom. Comme nii nga def rek, nga xam ne terrain bu ndaw lañ la abal nga defa bay lii nga bay.
Waaw, moom daal waxuma la sax, waaye mbay ma kii bi, waaye dalay sàmmal yow mi moom terrain bi la. Kenn du fa tuurati mbalit, kenn du fa defati dara, ndax koñ boobu dañ koo defoon ba li ma weer laa ko ruuj weer.
Weer kër Sëñ Abdou Khoudoss boobu weeru lëmm ndax mbalit mi ay nag sax fekk naa ñu sànni ko ak i xar.
Waaye loolu ndax du baax ci suuf si?
Baax na ci lool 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 lool. Waaye nag kër guñ ci tëjit bu yàggee mbalit dana lëjal borom ba dootu ko am.
ak yoo
Mbalit moom baax mën na tos, waaye nag lu ko gën tos am na, ndax lu ñuy def tos moom bari na ci dëkk bi. Fii moom doo ko jeexal, ñu ko bëgg a tuur yi ñëpp ñu toll dañ may woo, may teg ci sareet wala mu amee oto ñëw suuf station mbalit moom day am jeexal.
Bio la, du bokkut ak engrais bi.
Waaw.
Boobu moo gën fuuf.
Boobu gën, boobu tëgg engrais.
Engrais bio la.
Compost moom moo gën fu engrais bi tool yëpp ngay gis.
Loolu nag da nga ciy dégg ne mooy boo demoon tey bitim réew, alimentation yu mag yi nga xam ne bio la, nga xam ne naturel la, engrais demu ci, dañ koy ber, day cher lool.
Lool.
Am naa ko jóge Dakar, da koy ut si fii, nee na ñàkk engrais bi.
Ah, nee na ñàkk engrais bi.
Nee na moom du lekk lu ñu engrais. Te ñëw fi lu ma am mu jënd ci ñëw. Fii nag képp képp mën na ko béyee Tuuba, doo ci laal képp engrais. Xam ne ci tool nii da nga ci maanaam li tamaatee bañ nga bay ko fenn, bayaat ko fa déwén, bayaat ko fa, suufu Tuuba da koo nangu ba. Boo demoon Sadio gi seen fu ñu bay ren, su déwénee dañuy wuti feneen wala benn yoon lañ ko fay defal. Tuuba nag mën ngaa tegale ay kuuri kuur ci benn suuf si benn place. Place benn bi bay naa fi ñetti yoon kànja, te bu mujj mooy gën a nangu, ndax day fekk kii bi di gën a fumier bi di gën a jaxasoo suuf si. Fumier bu njëkk bi ñu toll boo ca tegaat ci lay gën a liggéey, ndax day fekk mu yàgg fa ba commencé, boo ca tegaatee bari mu gën a liggéey.
Loolu mooy compost.
Waaw.
Compost.
Am na barab yoo xam ne daa
dara da lay jox li nga
Nga ne?
Ma ne ko am na barab yoo xam ne daa bane.
Daa bane.
Waaw.
Foo gis ban mooy suuf su baax si.
Ah.
Ban.
Mooy suuf su baax.
Suuf si gën ci suuf yi ban pour bay.
Moo tax seen nangu lu bëree bëri.
Boo demoon ci tubaab bi sax, boo xoolee seen suuf si saaru kew la. Suuf yi ñuy bàyyee ñoom. Maanaam ban max lay kii daal ak traitement.
Loolu nag xam naa lu mel Lu mel ne ñambi lay nangu lool. Ak pataas ak yu mel noonu.
Suuf bu nooy. Suuf bu nooy. Ñam bi moom boo koy def da nga koy def fu nooy, foo xam ne reen bi dina mën a dox. Ndax ñam bi bu demee ba gis fu dëgër rek day taxaw.
Wala nga Waaw, da nga koy lëbëri
wala mu nekk bu sew. Waaw, wala mu nekk reen bu sew, ndax du mën a dox, moom dox rek moom nawee yem ak kii. Foofu gis nga xam ne lay ñor ci suuf lay ñore, da ngay fexe ba suuf sa nooy ngir mu mën a dox dem fi mu bëgg a dem. Dana ko may mu
Pape bi yéen bricolé.
Waaw.
Bricolé essayé nga ko fii sama kër mu sax.
Waaw, brocoli.
Brocoli xamu nu ñu ko waxee.
Brocoli.
Brocoli.
Brocoli moom mooy xeetu supame la. Daanaka ñi nga xam ne ni ñi ngi togg fii ay diététique yi di toggal ñi nga xam ne dañu war def régime, ñoom ñu ngi ko doon importé ba France surgelé. Mais ñun moom dañ koy bay fii nii. Am nañ fi ay image yoo xam ne nii.
Waaye yéen bio yi ngeen di def.
Gisoo mooy bii nii. Am naa xam ne yaa ngi koy gisam déet. Waaw, moo nekk nii.
Papa, bio yi ngeen def yéen, ni ngeen koy defee?
Ñu daal
nga xam ne du ngeen ci def engrais.
Waaw, du ñu jëfandikoo engrais chimique bi. Engrais chimique bi mooy urée bi wala 10 10 20 bi nga xam ne ni dañ koy importé wala usine bu nekk
Mën a
ICS di ko defar. Ñun ndeefu nag yi la ñuy jël wala sibrit wala boog ñu jël ndeefu ginaar yi, lépp daal luy ndéef ba desitu ñam yi.
Jëlee ndéef bi.
Waaw, maanaam daal.